C'est bon.
La mise au point avec Salma Ibrahima Fall, comme ni ma leen ko annoncé. Salma, nga fas yéene door ak ki nga xamante ni moo fi nekkoon ancien procureur di Serigne Bassirou Gueye, jëm ci mbirum litige foncier.
Oui, litige foncier, comme ni nga waxee, rubrique bi dafa nekk loo xam ne mën na amal njëriñ ñi nga xam ne ñoo di askan bi, parce que nag ay nit njaay lañu. Comme ay nit njaay lañu nag, bu ñuy wax dañuy wax waxi nit, te wax yooyu normalement dafa war a servir à ces internautes yi nga xamante ne ñu ngi ñuy déglu. Donc rubrique bi ñu tuddee ko mise au point, dina leen permettre ñu xam fa la tolluwaay bi réew mi toll, wala yenn joyant yi nga xamante ni war nañ ko def ci réew mi aussi mën nañ ci dikkaat. Dina nekk benn occasion bu am solo boo xamante ni daal dinañ ci sànni ay kàddu. Donc ñun ku ñu xam-xam ni que ay taskatu xabaar lañu. Donc bokk na ci suñu ay mission ñuy gëstu, di xool tey fan la réew mi toll, parce qu'on sait que Sénégal am na benn étape bu mu jógee, nekkoon benn étape bu métti métti moment. Comme ni ko sénégalais di wax, Sénégal dafa jóge ci révolution. Parce que nag am na ay moment yoo xamante ne ku ñu waxoon ni Sénégal dina am élection présidentielle, ñu am un président démocratiquement élu, ñu ne la déedéet, parce que yëf yi doyoon na waar loolu, ndax jaay doole gi nga xamante ni moo amoon, ñuy pasar pasaree suñu alal non seulement, mais di dëggate suñu constitution, comme on a l'habitude à le dire. Donc ci loolu aussi, depuis lors Sénégal ñu ngi wax que nguur gu bees ñëw na, il faut ñu def reddition des comptes, def le bilan, def le point, wax tey ñi nga xamante ni ñoo di nguur gi lan la ñu fekk pratiquement ci réew mi, ñi nga xam ne aussi ñoo fi jógee lan la ñu def. Donc ci loolu am na ay gëstu yoo xam ne jot nañ koo def, am ay documents yoo xam ne aussi jot nañ ñu ko parvenir en tant que taskatu xabaar, ñu vérifier ko ba mu leer ba pare. Parce que nag Sénégal dañuy wax que naan nañu suñu essence, naan suñu pétrole, mëkk suñu suuf. Léegi nag ci suuf soosu la ñu bëgg a def taxaw seetlu aujourd'hui, def focus tey ci l'ancien procureur de la République di Serigne Bassirou Gueye. Serigne Bassirou Gueye mi nga xamante ni, maman, il n'est plus à présenter. Xam nañ tey poste de responsabilité yi nga xamante ni amoon na ko fii ci Sénégal, mais dañu jot benn document boo xamante ni dañu doon def ay gëstu ci wàllum suuf. Mu yéem ñu lool, jaaxal ñu loolu. Li tax mu jaaxal ñu mooy on a vu que dañ ko octroyé ci lu tolloog 4109 mètres carrés ci ay suuf nekkee foofu ci Guédiawaye, ci Wakhinane Nimzatt. Donc on avait vu que benn politicien à l'époque di Ahmed Aïdara, am na ay jamono mu doon jóg doon ko dénoncer, mais tuddul woon tur. Xëy na li tax tuddul woon tur mooy jotagul woon document xëy na, wala da doon def ay investigation, ay gëstu, mais amagu ci woon lu ko leer. Donc comme man jot naa document bi, moo tax tey mu mën a toog tudd turam, moom bi nga xamante ni moo di Serigne Bassirou Gueye. Donc ci document bi ñu ngi ñuy xamal que am na benn terrain boo xamante ni, maman, mi ngi toll ci 4109 mètres carrés, nekkee ci Guédiawaye, Wakhinane Nimzatt. Donc ñu ngi ko jox pour usage d'habitation, maanaam pour mu dëkk ci. Li ñu jaaxal ci yëf yi mooy ñu ngi ko octroyé ci le 28 juillet 2021. Bu ñu nee 2021, sa xel ci lan lay dem? L'affaire Ousmane Sonko, Adji Sarr.
Événement mars yi.
Voilà, mars 2021, c'est-à-dire 3 ou 4 mois après lañ ko octroyé terrain bii nga xamante ni moo di mu ngi toll ci 4109 mètres carrés. Jamono jooju, document yaa ngi nii, El Hadj Mamadou Diawo di Mame Boye Diao moo nekkoon impôt et domaine. Donc document bi, c'est signé par le gouverneur de Dakar. Léegi ñu bëggoon ci def taxaw seetlu, xool lan moo tax tey document parcelle yooyu nga xamante ni moom la ñu jox ki lee di Serigne Bassirou Gueye, toll ci 4109 mètres carrés. Tey buñ koy xayma ci ay parcelles, maanaam kër, xam nga dañ naan kër, kër bi, kër bi, kër bi. Léegi bu ñu ko doon xayma ci ay parcelles, dina toll ci 27 parcelles. 4109 mètres carrés tolloog 27 parcelles, 27 parcelles. Léegi moom li ko feeñal sax, li tax ñun ñu mën a jot document bi, mooy dafa dem ba jamono jii, en 2024, après la présidentielle, mu bëgg a jaay terrain yooyu noonu. Investisseur bi mu ko bëggoon a jaay di un homme d'affaires boo xamante ni c'est très connu, mais xëy na Yàlla dogal na mën nañoo jëflante, mu daal di ñuy jox document bi. Tu comprends? Donc c'est venu comme ça. Léegi lan moo tax il s'est senti menacé moment bi, bëgg a parparloo jaay suuf si? Et on sait que tey 4109 mètres carrés du lu ndaw. Comme ni ma ko waxee, 27 terrain la. Tey 27 terrain yoo xamante ni ay 150 mètres carrés, 150 mètres carrés la. 150 mètres carrés tey bu ñu ko doon xayma, bu nekk mën nga ko jaay à 30 millions, 35 millions, bu bëree ba bëri.
C'est énorme.
Waaw, voilà, 40 millions. Bu ñu ko doon xayma, bu lim ciy am mën na toll ci 490 millions de francs CFA, non, 990 millions de francs CFA, soit Maanaam li koy manqué 1 milliard de francs CFA tuuti lay doon, moom Serigne Bassirou Gueye. Léegi ñun li ñu bëggoon a xam, li tax tey ñu andi dossier bii, lan moo tax ñu jox ko suuf si ni mel? Lan moo tax ñu jox ko suuf si ni toll 4109 mètres carrés ci suñu suuf boo xamante ni moom dañ koo jël jox ko ko, moom Serigne Bassirou Gueye? Lan la def ba mérité lu ni mel? Est-ce que dañ ko koo jox pour le récompenser? Parce que nag, je rappelle, 28 juillet 2021 lañ ko jox suuf si, 4 mois ou 3 mois après l'affaire Adji Sarr Ousmane Sonko, alors que l'on sait que moom doon na jouer benn rôle bu important tey ci dossier boobu. Lu tax ci période boobu noonu kese lañ ko joxee li nga xamante ne moo di suuf si? Lan moo tax jamono jii tëddatul, nelawatul, lenn rek moo ko tax a jóg, mooy jaay suuf si lee? Yaa ngi dégg? Donc on a du béton. Tooguñu tey pour vilipender quelqu'un bu toll ni wala ku am dayo gu toll ni Serigne Bassirou Gueye. Dama bëgg a xam ndax récompense lañ ko defal moo tax ñu jox ko suuf si lee. Qu'est-ce qui s'est passé? Dafa am lu mu defal nguur gi ba mën a tax ñu jox ko suuf su toll nii, wala nan la demee, wala parce que c'est octroyé par l'État du Sénégal. Këyit yaa ngi nii ma jàkkaarloog moom. Jamono jooju, je rappelle que Mame Boye Diao moo nekkoon impôt et domaine. C'est signé et délivré par le gouverneur de Dakar. Donc ñu bëgg ci def taxaw seetlu, échanger ci, parce que depuis lors da ngay dégg ñu naan la Corniche Ouest, da ngay dégg ñu naan la Mbourkat, entre autres, entre autres, ay barab yu bari yoo xamante ni tey ñi nga xam ne ñoon ñu doon diriger, ñu mën leen tuddee ay prédateurs fonciers, ay bandits fonciers yoo xamante ni muucu nañ suñu deret. Non seulement suñuy jeunes amatuñu liggéey, ñenn ñi jël nañ mbëkk mi, ñenn ñi ñu ngi ci yoonu Nicaragua bi, amatuñu lenn loo xamante ni tey mën nañ ko bàyyee suñu ay jeunes. Non seulement, mais fu ñu liggéey, maanaam bu ñu xëyee ba pare, fu ñu teg suñu bopp bi ngir mën a dallu tëñu. Alors que tey loolu mënoon nañ ko servir pour def ko li ñuy woowee ay logements sociaux.
Soxla nañ.
Soxla nañ ko. Tey da nga fiy gis góorgóorlu boo xamante ni dafay liggéey ba retraité, mais 150 mètres carrés yoo xam ne waaye loolu beneen dossier la. Boo ko ci lii Wakhinane Nimzatt la nekkee, bokkut ak peut-être carrément côté boobu noonu. Yow xam naa war nga, voilà, yow war ngeen maîtriser loolu noonu. Oui.
Boo jógee Yëmbal.
Waaw.
Di nga egg Malika.
Mu ngoog.
Serigne Niang dëkk foofu.
Waaye.
Desatu fa.
Moom fa la dëkkee.
Malika la dëkk.
Non, c'est littoralu Guédiawaye.
Loolu yëpp Loolu yëpp si géej gi.
Littoral bi. Waaye léegi man li ma bëgg a xam mooy moom Serigne Bassirou Gueye lan la def pour mériter ça? 4100 mètres carrés, dama ne du ay faux, 27 parcelles yoo xamante ni dañ ko ko jox 4 mois ou 3 mois après l'affaire Adji Sarr Ousmane Sonko. Qu'est-ce qui s'est passé? Daa def lu sedd xolu nguur gi, dafa seddal xolu Macky Sall, récompense moo tax ñu jox ko ko, wala daf koo mérité? Question yooyu moo taxoon tey ma andi fii, parce que depuis lors ñu ngi dégg ñuy tudd turu diw, turu diw, turu diw, te nag lii du lu bees. Parce que ay temps, je pense qu'il y a un an, 2023, 2022, 2023, fin 2022, déggoon nañ fi Maïmouna Bousso, la grande dame, génnoon doon dénoncer tey jii pàkk yu rëy yi nga xamante ni moom Serigne Bassirou Gueye amoon na ko ci Mamel gi ak Madiambal Diagne. Ñoom ñaar la doon dénoncer ndoo seen dossier. Donc je pense que tey jii Serigne Bassirou Gueye, je pense que moo nekk OFNAC, si je ne me trompe.
Tout à fait.
Nañu def taxaw seetlu ci moom. Def taxaw seetlu ci moom. Parce que nag ay jamono ñoom ñoo fi nekkoon di buum di buumi. Comme je le dis, gis nga fii vengeance amu fi, defante amu fi, waaye dafa nekk loo xamante ni alalu askan wi la.
Justice.
Moomeelu askan wi la. Pas de vengeance mais justice. Te justice nag boo koy def, yii yëpp daf cee war a bokk. Dañuy wax reddition des comptes, mais moi j'ai l'impression que, je sais pas, dañ ñu nelawal wala lan la. Dégguma turam fenn, alors que tey man bi ma jotee li nga xamante ni moo di document bi, j'ai jugé nécessaire partager ko ak ñi nga xamante ni ñoo di sénégalais, parce que nag après tout suñu xaalis la, suñu alal la, suñu moomeel la.
C'est ça. Merci beaucoup Salma. Laataa ñuy ñëw ci ñaareelu ponk bi, dañuy def tour de table. Mati, naka nga jàngatee mbir moomu jëm ci Serigne Bassirou Gueye, ancien procureur, lu tolloog 4109 mètres carrés ci xayma 27 parcelles, comme ni ko Mati waxee, mu jékki saay donc.